Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Acca jërëjëf mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax. Jëna ngeen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi. Di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté bu ñu mën a génn wéy li nga xamante ni mooy seen activité. Waaye mbokk yi, di ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyeekoo, di leen ñaanal àjjana firdawsi. Ña ngi fa fekk, ñi leen fay fekk yëpp, Yàlla na leen Yàlla may àjjana firdawsi. Waaye mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Nee naa leen nag ngeen dem abonné ci chaîne bi di Lutte Motivation, yokk doole kër gi, ndax lañ fa mën a dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a seetaan. Waaye comme ni ñu ko defee saa su nekk, bu actualité amee ñu ñëw seet si coach Assane Ro, waxtaan ak moom. Dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Coach, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waa Khalil, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Cheikh Tidiane caméraman. Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg fi, parce que ñun jàmm rek lañ xam, mooy yaa salaam. Nuyu naa Moussa Mayga bu baax a baax, sama xarit Moussa Mayga, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Cheikh Gaye borom clinique Gaye, Modou Faye ak Mbaye Tidiane ak Cheikh Seck, maa leen di bégg. Papa Diop. Di leen ñaanal jàmm yàgg, naan ko Cheikh Gaye bi nga jàppee ba léegi bàyyi woo. Di nuyu commissaire commandant Ndiaye bu baax a baax a baax, commandant Ndiaye, naan ko Yàlla na Yàlla bu oyof. Commandant Ndiaye yëmbal sidd, commandant Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Commandant Dieng maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Asi police Thiaroye. Asi nit ku baax la, ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Waaw, maa ngi leen di nuyu ñooñu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama benn xarit, sama grand, sama kóllëre, muy maas mu xarañ, borom marché bees. Léegi rek laa romb suba ndeysaan, muy këj 300 jox ma ne ma am reeral. Maas sama waay la depuis yàgg na. Maas bu Modou Lo amee combat du lekk du naan du nelaw. Maas borom marché bees, Yàlla na si jàmm yàgg. Maa ngi nuyu Simeer mu sëñ Babacar sama xarit, sama soppe. Di nuyu Dias Diop mu Daam Diop Mansour, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Madiama Diop mu sëñ Mansour mu Daam Diop Mansour, maa ngi koy nuyu bu baax, naan ko Madiama yow da ngaa baax, xale nga, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ñu dugg ci waxtaan bi.
Aca coach, nuyoo bi am na solo, dañuy ñëw rek directement wax ci li nga xamante ne moo amoon barki démb ak démb. Mooy combat MMA bi nga xamante ni mbër yi demoon nañ ko pratiquer fi nga xamante ne mooy Côte d'Ivoire. Ñu gis ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye am na ci ndam, ak ki nga xamante ne mooy Ada Fass, waaye ki nga xamante ne mooy Albouri ak Petit Lo dañ leen gagné par point. Nan nga gisee loolu?
Non, yokkute la ci mbëri. C'est que tamit MMA du làmb. Xam nga làmb fii suñu mbëri fii su ëpp seen kët si mbëri ñoo leen di commandé. MMA pour nga nekk champion, kët si moo lay commandé. Nañ ko teel, nañ ko gën a pratiquer waat sur le plan technique, sur le plan rapidité ak sur le plan frappe. Parce que Alboury boo xoolee li ñu ko gagné, Alboury loxo yi rek lay xeexee. Kee day xeexee loxo di xeexee tànk. Te gis naa waa ji dóor ko ñaari paddu yu baax, dóor ko ci faar gi ñaari yoon. Nañ li ma leen mën a conseillé mooy nañ gën a góorgóorlu rek. Parce que MMA tamit ñaari phase la. Gars yi dañuy xam ni sénégalais yi dañu mun mbappat. Léegi dañ lay dóor féete ba.
Waaw, pour que bañ agsi nagamal say tànk. Li la mën a wax mooy nañ gën a góorgóorlu rek, parce que Reug Reug mii bi muy doog a dugg ci MMA bi am na fi gàllankoor. Bi mu fa jógee dafa dem wut ay entraîneurs yi professionnel, gëm gëm li muy def ba tey li mu am am ko. Li ma mën a wax tey, Petit Lo na gën a yokk cere dolli ñeex, gën a yokk entraînement sur le plan professionnel. Albouri na gën a yokk entraînement yi wàllum physique, wàllum cardio, wàllum déplacement, wàllum frappe.
Nan nga gisee Petit Lo, lan lañ ko gagné?
Non, Petit Lo dañ na par point lañ ko gagné. Waaye Petit Lo moom xam nga tey.
Gis-gis yow.
Non, dégg naa ci ay rumeur ñi dañoo xeex sénégalais yi, parce que man MMA maîtriser wu ma ko noonu. Waaye li ma la mën a xamal mooy MMA moom dafa nekk benn genre bëre boo xam ni dafa am ay points. Tey mën nga jàpp ni ki ngeen def temps bu yàgg, fekk yow dooroo coup bu am solo. Coup bu porté mooy gagné.
Ok.
Coup bu porté wala padd bu porté. Parce que dafa am ay points yoo xam boo ci dóoree ci nit rek am nga point. Fërëx fërëx bi nag mën ngaa fërëx fërëx yeeg nit sa adversaire ba temps bi jeex. Nga yaakaar dinaa gañ yow, fekk dóoroo coup boo xam ne jaar na yoon.
Yéeg ci kawam ak yooyu.
Yooyu yëpp am mën nga yëg ci kawam nga dóor ko ba mu kaawute. Xam nga loolu gañaa la. Par force la. Waaye ci biir xeex corps à corps dafa am ay coup de poing yu ñu soxla. Te suñu mbër yi dañoo xamul coup boo xam ne war nga ko mën a dóor nit moo mu faatu. Wala nga am coup, nga xam coup boo xam mën nga ko dóor nit mu gaañu. Te nit am na coup yoo xam boo ko dóoree fi nga ko war a dóor dootul bëre. Parce que day dem bi day automatiquement day am blessure. Loolu moo manqué gars yi rek. Nañ gën a liggéey rek sur le plan professionnel.
Ni Ada Fass abordé moom tamit lambam.
Non, Ada Fass moom ñëw na xeex ak waa ji, waax ko si bëre, gagné ko. Ah, loolu moom maa ngi koy félicité bu baax, mu gën a yokku cere doolu ñeex. Foofu sax laay jàll. Ada Fass li mu def démb kenn rafetlu ko. Foofu nag CNG bi laa fay dànkaafu. Parce que CNG bi tamit ñoo war a jël seen matuwaay. Ada Fass dem na signature NMA, lu tax yóbbuwul béjjën? Léegi tubaab bi ñooy dof, ñun ñooy dof, ñun tubaab bi ñooy nit, ñun ñooy dof. Nit da ngay naw sa bopp. Ada Fass xale la. Yaa ngi ci guddi gu bët sa tegu lañ laa aj. Nit ñaa ngi lay sàkkul ndimbal pour ñu ajji la. Nga yow ci làmb ji. Mais man xaw ma day guerre, xaw ma militaire Casamance la, xaw ma rebelle la.
Mais est-ce que bëggul marqué ay points testé waa ji?
Déedéet, booy marqué point loxo loxo ngay marqué point. Parce que saytaan dafa bëri doole. Béjjën boobu tooke la, mën nga koo xàcc jam ko Lac de Guiers mu yem fa. Lu ne mën a nekk. Parce que béjjën arme balance la. Tey CNG bi moo juum foofu. Fu paaka dul dem béjjën waru faa dugg. Est-ce que boo demoon stade, ay stade bu combat amoon tey, gémi bu ñu la palpé, butéelu verre boo ko yoree dañ koy nangu. Parce que mën na gaañ nit. Coupe ongol mën na gaañ nit. Béjjën mën na gaañ nit. Kon paaka mën na gaañ nit. Kon kay.
Parfum sax dañ koy nangu.
Waaw, kon kay war léegi nag kon ñoom ah CNG bi waruñu bàyyi fa Ada Fass mu yor ay béjjën yooyu. Signature la, signature la, du làmb. Mën nga ñëw daw songoog Lac de Guiers ngeen fuyante mbëkkante du defante lu ne, waaye amul arme balance, amul arme balance.
Mais mer loolu na Lac de Guiers de.
Ah, Lac moom jarta mere. Lat jarta mere. Gaynde moom bu ko muus yebee rek ci doxin wala. Lat moom jarut mere, jarut ca meral dara, jarta waxal dara. Man du ma ko waxal dara, du ma ko merel. Bu ma amee lu may wax Ada Fass laa koy wax.
Kon da nga jàpp ne bu nekkoon beneen adversaire loolu Ada Fass sañ koo def?
Kan? Kan? Gaynde.
Comme bu par exemple bu nekkoon ay Balla Gaye, xam nga, ay Eumeu Sène.
Déggoo li ma wax, gaynde bu ko muus yebee ca doxin wala. Ada Fass daa ñëw pour napp Lac de Guiers. Lac de Guiers tamit moom daa neexu la sàng ba tax yi du feeñ. Problème Lac de Guiers loolu la. Bu fekkoon ne bi mu ne ko taral bi jën mu ne ko tëf ku mu nekk tëndug mbind ak simbin kon jeex na.
Su newul daf sóoraale bëjjën beeg yooyu.
La muy ragal 1 mètre 90, 120 kilos. La da bu ragalee bu yow mu génn marché bees ak géej waaye wax naan nem zaat ak croisement saam ak féej mi. Ah, neex na de. Waaw waaw. Ah waaw.
Mais coach Lac de Guiers combat am ak Ada Fass, ban Lac de Guiers lañ war a mën a gis, ban Lac de Guiers lañ war a mën a xaar?
Lat bu Lat bu am fulla ak fayda.
comme Ada Fass mu def nii.
Xam nga tey damay wax chaque jour ne leen Lac de Guiers yéen yu pono baax na, yéen yu saako suuf baax na, waaye at bi ne pir nga wàcc toog say tànk. Booy bi ne at bi ne pir nga ne ko tëf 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 mu nga xam ne doo moroomam. Lac de Guiers bu amee fulla mu warul def ak Ada Fass 3 minutes. Moo gën a gudd ay cër, moo ëpp doole. Lan la? Lat bu amee lu muy hésité Ada Fass rek xam nga ragal daa ñëw. Man maa la wax lii. Lac de Guiers bu dee bëreeg Ada Fass 5 minutes daa ragal.
Dégg nga Ada Fass lu mu wax ne da koy tas comme petaaw.
Xam nga yóbbante galgal ubbul làmb.
Ada Fass bu jàppee Lac de Guiers tas ko comme pétaaw. Xanaa Lac de Guiers moom mburu faga dagal. Restant xam nga restant. Xanaa Lac de Guiers moom restant la.
Mais jàppoo ne Ada Fass am na lu mën a yëngal Lac de Guiers?
Ada Fass am na bëre bu daan Lac de Guiers, waaye liggéey gu doole gu daan sonal Lac de Guiers. Waaye am na bëre bu saay-saay bu mën a daan Lac de Guiers, waaye amagul doole ju mën a yëngal Lac de Guiers. Ada Fass moom bu ma amee lu may conseil mooy bu bëggee nekk mbër na nekk nit. Ada Fass na nekk nit, bàyyi affaire dof yi muy def, xam ne Ada Fass léegi kilifa la, mbërum penc la, te dëkk dañ koo topp. Boo bëggee nekk mbërum penc da ngay nekk nit, bàyyi affaire dof-dof lu muy def.
Mais neen day jaay làmb ji.
Lii du jaay làmb de. Déedéet. Da ngaa Xaaral, kan mooy dem NMA di yóbbaale béjjën?
Neexal. Gisaguma ko de.
États-Unis da ngaa gis ñu jàkkaarloo Reug Reug ñaata million lañ ko fay si ni ko Sénégal bariwul. Da ngaa gis mu yor béjjën. Tubaab bi mu doon xeexal da ngaa gis mu yor béjjën. Dof yi Sénégal yi rek ñooy ne ci signature di yor ay béjjën ak xëppante ay sunguf.
Mais làmb ak béjjën ñoo ànd.
Déedéet, lii signature contrat la.
Mais signature da ngay gis gaa yi yor ay béjjën waaw.
Signature contrat. Kenn amul droit indi fa arme balance. Am nga droit nga indi sa bidon nga wis, ngeen di sunguf nga wis, nga takk say laar, nga takk say xaaw, waaye béjjën arme balance la. Béjjën kan mooy dem stade bi ñuy bëree, nu mu tudd saxati stade bi?
Arena.
Kan mooy dugg arène nationale? Kan moo fay dugg? Nga yor béjjën alkaati yi bàyyi la nga dugg.
Kenn.
Waaw, kon kay baaxul.
Ok.
Béjjën bu la jamee da ngay dee. Ni la paakay jamee nga dee, noonu la béjjën di jamee ngay dee.
Ok, mais Lac de Guiers ban position la war a mën a am, yan matuwaay la war a mën a jël ci li xew démb?
Lat daal li ma koy wax mooy fulla ak fayda, na gën a yokk fulla ji, yokk fayda gi. Jinax moom bu daggee caq muus ñag baa jege. Waaw. Uude nag nu mu la gisee la lay ëwale ke loolu kese la. Lat moom lu ko waay wax ci làmb lu amul fulla ak fayda waxu ko ko. Mbar bu suuf lee nga dox ci kaw booy duma leen daan leen ñibbi. Loolu kese la ñuy wax Lat, man amul lu may wax Lac de Guiers. Loolu na am fulla ak fayda. Ada Fass lay ñaan si revanche. Da nga ñëw ne ko war nga ko man màggetuma. Naa la duma duma met daan la comme ne Eumeu Sène def Sa Thiès. Eumeu Sène dafa liggéey ba Sénégal gépp xam ne kii dafa am kattan. Mu daan ne dama am doole. Lac de Guiers na jaar foofu. Loolu kese la.
Mais gëj nañ gis Lac de Guiers bu jëli ji.
Kan? Ah sa waay. Dañuy débarré waaye Lac de Guiers ragal naa sax du songu Ada Fass. Lac de Guiers ragal naa du songu Ada Fass de. Te Ada Fass bi yàkkamtee daanu. Maa la wax lii. Parce que nit ki li mu xam rek lay def. Nit li mu jàng lay tari. Nit li mu jàng rek lay tari. Tey bu doon Alxuraan ñi dem ba Baqara mën nañoo tari Baqara ba Fatiha. Waaye ñi jàng sama classe gii fi ñu mën a yem rek la ñuy yem. Ñii di mocc téere lañ jàng, ñii jàng téere bi yëpp. Lac de Guiers nag bëre jàngul téere bi yëpp. Cof daa jël cof rek. Lam fa muy tari fa mu yem lay yem.
Dafa cof beru.
Daa cof rek tuuti mokkal na. Fekk demul. Boo bëggee dégg-dégg mbërum géej waay Balla Gaye ak Sa Thiès la.
Mbërum géej waay.
Balla Gaye ak Sa Thiès la. Ku mu neex Balla Gaye ak Sa Thiès la. Ku mu naqari Balla Gaye ak Sa Thiès la.
Yeneen champion yi.
Dëgg bokk ay Balla Gaye ak Sa Thiès ñooy mbëru géej waay.
Loolu foo ko teg?
Ah! Ku dàq bëre géej waay ku du Balla Gaye ak Sa Thiès. Ñoom Lac de Guiers 2 seen écrit benn mbër laa mu mën a bëre ba ma nangu mu mën a bëre muy Alioune Seye bu njool bi.
Am na solo, dañuy ñëw ci beneen face to face bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Reug Reug ak Boy Niang. Démb tàngal nañ ko, démb yëngal nañ ko. Démb saf na sàpp.
Waaw, c'est normal. Ñaari xale lañ, dañuy nappante ci mayen bataille psychologique. Maa mën maa mën. Am na ku nekk waat bu soufflé di nga xam ku man. Waaye li gën a wóor moom Sa Thiès moom su ma kii Boy Niang su ma ko indi woon ci combat bii dinaa xeex Reug Reug.
Nga xeexloo?
Dinaa xeex Reug Reug.
Boy Niang ak Reug Reug.
Dinaa ko may distance man Boy Niang.
Waaw.
Di xeex ak moom di déplacé wu. Poussé ko ay coup pour mu mer jóg ba sàcc ko. Reug Reug bu bëggee am ci Boy Niang dara na ko teel a jege, teel koo dóor parce que moo gën a gàtt ay cër. Reug Reug bu njëkkee jàpp Boy Niang, Boy Niang mën naa ñàkk làmb ji. Reug Reug maa la ko wax.
Saa yu ñu déggee jàppante nañ foofu lan moo nar a xew?
Man de bu ma doon tere Boy Niang bu ko Reug Reug féete suuf, bu ko Reug Reug dëbb ñaari col. Reug Reug su ko dëbbee ñaari col làmb ji day jeex. Boy Niang su njëkkee jàpp Reug Reug ñaari loxoom xañ ko, Reug Reug du jàpp.
Ok.
Parce que Boy Niang moo gën a gudd ay laf.
Est-ce que Reug Reug bu jàppalee ngemb mën na def lu mu bëgg a def ci bëre?
Non, Reug Reug il faut mu jàpp parce que ay cëram dafa gàtt. Reug Reug bu jàppalee bu defee action mën naa daanu parce que dafa gàtt. Gàtt da ngay jàpp ba mu wóor da nga doog a def action. Njool mën naa yóotu jàpp rasu nga def action mu suruxal Nga def action mu takk la weñ la. Boy Niang moo gën a gudd ay cër. Boy Niang combat bii lu mu def lu taxawul ak booy taxawul ak Reug Reug xeex ak moom deful lamb fii, deful lamb.
Bëre bi gisoo loolu.
Faw ñu xeex, mu xeex ak Reug Reug ba pare. Reug Reug boo ko ëppul doole du ma woo ko. Nga jàpp mu jàpp doo ko daan. Il faut nga tuusi ko. Gis nga mbërëntaan da nga koy dóor, duuraat ko, duuraat ko, mu jaxasoo, nga daw sàcc ko. Waaw, loolu ñuy bëreeg mbërëntaan.
Est-ce que Reug Reug dafa war a xeex en même temps di bëre waale?
Reug Reug daa war a dóor waa ji fay mu daw juyoo ak moom, daw takk ko. Reug noonu la war a bëreeg moom parce que moo gën a gàtt ay cër. Boy Niang dafa war a dóor Reug Reug di déplacé wu ba Reug Reug ñëwee mu sol ko nax bal ko jàpp balaa Reug Reug di jàpp. Waaye li gën a wóor daal mooy làmb ñu neex la. Seetaan naa leen ñoom ñaar ñuy nappante ci maayin parce que tamit làmb noonu la. Ku ci nekk da ngay dox sa maayinu xelu morom rek. Yama yaa Reug Reug nee na maa la man, kenn nee na ko maa la man, kenn maa daax xeex, waaye li ci kanam rawuli bët.
Ok, mais boo déggee Boy Niang ne ko Reug Reug amoo ay bagages yooyu.
Yenn genre bagage?
Comme ay Non, comme par exemple kele yeeg yaa nga xam-xam beeg yooyu.
Mooy ngemb wala? Non, loolu waxi saret la.
Boy Niang loolu la wax.
Waxi saret la.
Ne ko bëree woo bagage.
Déedéet, déglu ma. Boy Niang bu taxawee ne Reug Reug mënul bëre, bataille psychologique la rek. Waaye ku mënta bëre doo toog un an fii Adrien Senghor kenn daanu la. Nga toj lamb bi ne rek Ndakaaru ñu ne déet nga dem NMA toj ko nga dem mënoo bëre, loolu waxi saret la. Bataille psychologique la. Boy Niang am na droit ne Reug Reug amooy bagage. Waaye bagage daa bëri aspect. Bu fekkee ne gàllaaj la, xaalis su koy maye. Bu dee doole dañ koy entraîner.
Bu ma la jàppee fu ma la neex fu ma neex laa lay tëral.
Waaw.
Dem moo ko Boy Niang. Est-ce que loolu dina yomb?
Xam nga mooy li ma la wax rek, bataille psychologique la. Ku ci ne jàpp nga ne yow bagage yi nga yor say moo ëpp say bagage morom doole. Tey Reug Reug jàpp na ne fi mu jaar ci làmb, jaar ci NMA, moo mën kii, moo mën Boy Niang. Boy Niang jàpp na ne man fi mu jaar moo mën Reug Reug. Bataille psychologique, waaye li gën a wóor gu ma neexee baat jant sono. Jour bis baa ngi ñëw yàggatul de.
Ok.
Waaw.
Mais li nekk ci écrit ba, est-ce que dina ñëw ci làmb ja? Parce que dégg nañu Reug Reug ne ko sa waa écrit xam nañ ma bu baax a baax, am na ñu ma fa defaral.
Waaw, xam nga tey Reug Reug mën naa daan écurie Pikine yëpp ñëw ci làmb ji, Boy Niang daan ko. Mën naa daan Pikine, écurie Pikine yëpp ñëw daan Boy Niang. Parce que ña mu bëreel ci Adrien Senghor bëriwul ak ñoom, Boy Niang lay bëreel. Mook Boy Niang la ci géew bi. Tey mbër mi ne ci écurie mënoon da ngay contact ñëpp ngay daan, mënul nekk. Parce que da ngay sonn yow mi samp. Tey da ngay samp yow mbër tëdd fii mbër mu ndaw daan la. Loolu day am ci contact. Waaye li gën a wóor Boy Niang mooy bëre ak Reug Reug ñooy bëre ñoom ñaar. Ñee bëre wuñ de.
Mais forcé ki nga xamante ne mooy Boy Niang dafa war a xeex ak Reug Reug forcé. Autant que mu bañ a bëre.
Xoolal koo ëppul doole, daq koo bëre ñaari yoon, da ngay xeex ak moom pour juumloo ko. Boy Niang ëppul doole Reug Reug ñaari yoon. Dégg nga, ëpp ko fit ñaari yoon, daq koo bëre ñaari yoon. Kon tey lu mu ko mën a def mooy juumloo ci côté xeex. Man de su ma indi woon Boy Niang danaa ko xeexal ak Reug Reug laa koy wax. Da ngay mel ni ko ragal. Fu mu yëngoo nga jam ko remise droite, arrêt droite, déplacé wu pour mu ñëkk. Parce que lamb bataille su lamb du guerre. Il faut sénégalais yi xam ne lamb du guerre. Lamb cenc maayen la, cenc maayen la, teg xel teg xel bëre daan. Waaye boo ñëwee ci lamb indi guerre ñu daan la jële bu yomb. Boo indee guerre rek ñu daan la.
Waaw. Coach, ñoom ñaar kan moo ci ëpp bagage ci biir géew, kan moo ci gën a xajam?
Non, ñoom ñaar ñëpp ay borom bagage lañu. Reug Reug day njuug mu neex, fecc mu neex lay fecc, day takku ba fees xajam, yëngal xëppoo suuf. Boy Niang nag moom bu dugg see ngéwal lay indi. Ña sant Jóob ak Géy ak Faal ak ñëpp lay gàddu indi. Surtout feccam boobu rek yow Boy Niang du ma dem. Loolu daal neex. Man dama ci gis sama bopp. Maanaam daal làmb ju neex la. Li ma lañ mën a sori mooy nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek. Kenn bañ a manqué, ñaari mbër yi am jàmm, promoteur bi am jàmm. Yàggatul.
Mais gars yi waaw. Waaw.
Non, Reug Reug instant bi dafa tuuti nag.
Waaw.
Reug Reug dafa tuuti. Comme combat bi kañ la?
Le 1er janvier.
Day delluwaat États-Unis.
Mais ci un mois mën na changer ci digg.
Reug Reug instant bi professionnel la. Reug Reug instant bi professionnel la. Fi mu nekk États-Unis ay sportif ñoo ko yore. Ay borom bopp ñoo ko yore. Reug Reug fii ak 1er janvier war naa mën a am 125 kilos wala 120 kilos.
Ok.
Waaw.
Mais li muy indi dem mën na cee bëre ak Boy Niang.
Oyof na de, dafa tuuti.
Pour mu yokk tuuti doole, lu yokk vivacité. Waaye Reug Reug ni muy def ba am doole moom xam na ko.
Mais est-ce que dina yomb ci un mois?
Waaw, sur le plan professionnel.
Li mu bëgg dëgg.
Lu la yomb, lu jafewul léegi dara. Sport jafewul léegi, Xalil. Sport léegi dara jafewul. Boo amee xaalis rek loo bëgg am ko. Waaw, yëpp mais méttiwul daal.
Ok, Boy Niang poids bu mu yor nag loolu war a ñëwee wala?
Non, xam nga tamit combat bi ñëwagul.
Waaw.
Instant bi de combat bu jub see da ngay physique, atelier, contact. Boy Niang masse musculaire la yor. Poids bi mu yor nii yàqulu ko dara. Parce que janvier des na un mois wala un mois et quelque des na de.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, mais na nga gisee communication bi nga xamante ne Eumeu Sène def na ko ne nañ def tournoi ñoom ñett, Balla Gaye, Modou Lo ak moom. Loolu est-ce que mën naa nekk?
Non, xam man mbiri tourne man dig mbiri Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène dama cee sonn. Mbiri Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, man maa ci tàyyi, maa ci sonn man.
Mais gars yi nañ faa ñu leeral de.
De man dama cee sonn man, maanaam maa ci sonn man. Modou Lo, Balla Gaye ko man, Balla Gaye, Eumeu Sène ko man, nañ xool leneen. Ku man grand contre petit, ku mënul nga génn géew bi bu ñu kenn sonal.
Mais ku ci loolu day neex de.
Waaye tournoi lan? Kan moo ko
Ñu leeral kan mooy le meilleur.
Ban promoteur moo koy tëgg? Xanaa kooku 500 millions lay teg. Combat bu ne 100 millions. Ah, promoteur Aziz Ndiaye de mën na koo tëgg moom. Ku ne mu jox la 100 millions benn combat.
Ñu mbabat ko.
Nañ mbapat. Buñ mbapatee day neex, buñ bëree bëree dóor day neex. Waaye daal Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène moom dama cee sonn man.
Ok.
Parce que man moom bëre bu ngeen bëree ku ne ñaari yoon ku ne daan la na ku ne xoole fenn fi ngeen jëm. Fi mu toll nii daal làmb ji bu ñu bëggee mu neex, grand contre petit. Parce que Balla Gaye kese du continuer ci làmb. Eumeu Sène kese continué wul ci làmb. Modou Lo rek continué wul ci làmb.
Ok.
Am na yeneen Balla Gaye yu ndaw.
Ok.
Am na yeneen Eumeu Sène yu ndaw. Am na yeneen Modou Lo yu ndaw. Adduna noonu lay doxee.
Ok, mais tey jii bu ñu demoon ba teg tournoi bi, ñoom ñett ñooñu kan nga gis war nañ ko cee mën a compléter mu nekk quatrième personne?
Bu dee beneen ancien gloire bi rek, Gris Bordeaux lañ ciy boole.
Gris Bordeaux.
Waaw, Gris mooy quatrième position di. Ñoom ñeent ñooy VIP di.
Waaw.
Tapha Tine moom day nekk VIP boo xam moom demut dikkut, moom daa mut bayre, moo tax kenn du ko boole ci dara. Tapha Tine moom mu waroon na cee bokk, waaye kenn du ko boolewul dara moom fi mu toll nii.
Ok.
Waaw, mooy loolu. Waaw.
Mais tey sans gàllaaj ñu bëre. Ku nekk génnee li nga yore say bagage, kan moo gën a fort? Balla.
Xam nga Balla Gaye forum di balaa bëri day jàpp. Modou balaa bëri day jàpp. Eumeu Sène day bëri te du jàpp. Parce que bu leen fàtte ne Eumeu Sène champion d'Afrique la. Eumeu Sène bu la takkee da lay daan, da lay mbot, day caxabal. Eumeu Sène ñaata mbër la fi daan jàppul seen ngemb?
Bëri.
À part bi mu daanee Bombardier bi passé bi mu koy fiile daanu Balla Gaye ñaari yoon jàppul ngembam. Kon Eumeu Sène dafa mën bëre. Eumeu Sène ne Eumeu Sène dam moom Eumeu Sène ñi ko dàq bëre fii ci Sénégal bariwul, amul tax laa gis kenn daal laa xam moo fi dàq bëre Eumeu Sène Sénégal. Babacar Diallo moo fi njëkk a bëre Lac de Guiers 36 minutes yu manqué stade Iba Mar Diop. Muy xëcc Lac de Guiers, Lac de Guiers di daw di jéggi saako yi, mu koy xëcc Lac dóor ko benn uppercut muy arrière Lac plaqué ko. Babacar Diallo bu Faas. Li may wax nii ñi ancien mbër yi xam nañ ko, am nañ ko. Du Babacar Diallo dafa bàyyi làmb rek waaye du mag. Génération ñoom Balla Diouf la. Waaw, ak ñoom Socé ak ñoom Lang Maane ñoo ne génération ak MC li daan dem si Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Boobu waa Fass ngeen nekk écurie si ñu ngi nekk école bu nekk Mangaya. Dama daan dem di leen seetaan ni. Waaw.
Mais boo nee Modou Lo mu ne Eumeu Sène mënu ma ndax maa ko daan ñaari yoon. Nga ne Balla Gaye mu ne Modou Lo daan naa ko ñaari yoon. Nga ne Eumeu Sène mu ne Balla Gaye daan naa ko ñaari yoon. Loolu lan lañ koy lijjantee?
Léegi li ñu koy lijjantee mooy Balla Gaye ni wuti gone yi, Modou Lo wuti gone yi, Eumeu Sène wuti gone yi. Kese. Amul kenn kuy ne ci làmb te amul ku amoo ku la man. Pape Diop Boston ñaata la? Pape Diop Boston ak Double Less. Pape Diop nu mu tolloon du gàtt, am ndaama la woon. Nu Double Less tolloon deux ñaari mètre ku daan daan. Boston mu daan daan. Te Double Less moo ko ëppoon doole, moo ko sut, moo ko loo, moo ko large. Mbër mu nekk rek am nga faiblesse si biir làmb. Sa adversaire da koy xam daan la. Modou Lo xam lu ko Balla Gaye daane, daawul arrièreal Balla Gaye. Balla Gaye suy bëree ak Eumeu Sène da koo respecté wul. Am da koy wan ragal ba daan ko. Lii rek mooy làmb bi. Gris Bordeaux moom làmb boo ci génnee dóor pare na. Gris du mbot, du caxabal, du nooju, du fàqat, du wéyale. Gris dóor ri ñaan amul leneen.
Waaw. Ko ëpp bagage.
Kan?
Laa ilaaha illallah. Gis nga Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène ak loo leen mën a waxal ci àdduna laa la wax, dañoo mën a bëre. Ak loo mën a waxal Balla Gaye, waxal ko Eumeu Sène, waxal ko Modou Lo, ay ndaanaan lañ ku la fédéré. Sénégal ku leen fi dàq bëre amul.
Mais Eumeu daa nangu ne moom moo mën ñoo ñëpp.
Parce que boobu xam nga tamit doo jaay may jaay maa la gën a neexle.
Mais est-ce que réellement moo leen mën?
Déggu li ma la wax, da ngay jaay may jaay di nga nangu maa la gën a neexle.
Moo nangu.
Daa kay noonu la demee rek. Eumeu Sène day rax day ni ñu koy waxee sax day ràcc jëmale kanam. Fi ni Balla Gaye boo ko joxoon micro danaan maa mën, maa dàq bëre ba Eumeu Sène. Nga dem ci Modou Lo mu ne maa dàq bëre Balla Gaye, maa dàq bëre Modou Lo, noonu rek ràcc jëmale sa kanam la.
Ok.
Waaw.
Ñoom ñooñu kan nga ci gën a maîtriser, kenn koo xamante ni fréquenté nga ko wala am na li ngeen sekkoon affaire yooyu?
Non, Modou Lo seqoon nag moom kóllëre.